Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu waxtaan démb yi ci ñaan amoon na, bari na woon ay njariñ yuñ indi ci li ñaan am solo, ndax ñaan moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy muqul ibaada, mooy yokkuk jaamu Yàlla. Te ñaan day jegale diggante jaam bi ak borom bi, ba ci ñi nga xam ne sax ñoo nekk barsàq yittewoo nañ ay ñaan. Kon ñaan jullit bi fu mu mën a toll, amul martaba bu nit di egg ci Yàlla te nga bàyyi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, wala yittewoo ñu lay ñaanal ak martaba ba mën a am. Ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sàkk ko ñaanal, kon kenn taxul ñuy wax. Kon ñaan ala kulli xaalin ak ñaanlu ci ak jaamu Yàlla la bokk. Moo tax bu dee ci gént moom it mu am solo lool, muy tegtale yu bare bare yuñ jota lim. Ndax bu fekkee waa gént di ñaan tàllal say loxo wala di ñaanlu, bu fekkoon ci ay jafe-jafe ngay nekk, jafe-jafe yooyu léegi suñ boroom subhaanahu wa taala ubbi la ci ay bunt. Bu fekkee da ngay sàkku lu dëgër loo xam ne amago ci bunt, nga gént di ñaan wala di ñaanlu, yooyu it mën naa tegtale Yàlla di la ci ubbil bunt. Ubbi bunt nag dafa yaatu. Benn, mën na laa booleek ku la ñaanal teggi loolu, mën na laa boole kilifa lu la ko saafaraal, wala mu boole laak, wala moom ci boppam mu saafaraal la ko direct. Yooyu yépp ci ubbi bunt la bokk. Bu fekkoon ne ku bari ay bor la noon kazalika, wala mu bari ay jafe-jafe, jafe-jafe àddina, gént ku koy ñaanal ca loola, wala moom ci boppam muy tàllal borom bi subhaanahu wa taala di ko ñaan ngir mu teggil ko loolu. Loolu ñaari màndargab ijaaba da koy def. Kon ñaan lu am solo la. Am na ci xeeti tawat wala aaju ñaare. Benn, man nga dajeek xuddaam ci gént mu bëgg la gindi, wala sax ñu jox la gàllaaj nga sangoo ko wala nga takk ko. Nga gént mu dikki la, mu feeñu la, lu mel noonu feeñu la, yabal la cib sëriñ mu mel ni lu lay ñaanal. Benn, mu wax la bu dee tawat ja lu la ko teg, bu dee aajo lu ko tee faju, wala sax mu wax la ci biir gént yi teg sarax ya nga war a def. Yu mel noonu nag day am lu bare bare. Nit ki ci boppam gént lu mel noonu. Bu fekkee liggéey buñ la def la, mën naa dem ba wax la sax kala ko def, wala mu wan la jëmm ji nga gis ko, wala ci biir gént gi mu wan la niñ la ko defee. Te ñaare li ci ëpp yu mel noonu kañ lay wan doo ko ko fooge, ndax sa diggante ni mel ak moom ci zahir, waaye nag zahir ak baatin dañoo soree. Wala sax lu mel ne xaatif tamit, moom it mën naa nekk jinne, mën naa nekk rawaan, mën naa nekk xudaam, yooyu yëpp xaatif da koy def. Mën naa nekk sax ak nitu Yàlla ku la feeñu ci gént. Ba tey mu yabal la ci barab sàngam, wala mu yabal la ci ab sëriñ na la dem fa ñaanlu, wala sax mu wan na ko. Yooyu it ñaare nit ki mën na koy gént. Ku gént dem ci sëriñ di ñaanlu, mënoo koo gis, maanaam dem nga ngir siyaara ji sëriñ bi mu ñaanal la. Loolu gàllankoor bu dañugul da koy def, gàllankoor boo xam ne bu dëgër da koy def, nga xam ni ba gént gi jeex Kilifa googee nga dem ngir siyaar ko mu ñaanal la, gisoo ko, loolu gàllankoor a koy def. Bu dee danga dem cib sëriñ wala lu mel ne fajkat mu jox la ak ñaan, nga sangoo ko, gént ñu yeew la. Bu fekkee na garab gu baax la, dangay gént ñi yeewi la. Bu fekkee fuñ la tëj la, dangay gént nga génne fa. Bu fekkee dangay nekk fu lëndëm, dangay gént làmp buy tàkk wala nga gént yu mel noonu. Waaye nag am na ci xeeti gàllaaj yu ñuy jox yoo xam ne ay pexe la. Benn mën naa jóge ci pexem noonu, wala mu jóge ca sëriñ boobu nga dem ngir mu ñaanal la, fekk boobu yow dalay fexeel. Ndax yu mel noonu am na ñu koy def, ndax du ñëpp ragal Yàlla. Benn mu jox la loo xam ne dalay not, wala boog mu nekk koo xam ne dala bëgg a yàqal, jox la loo xam ne boo ko jëfandikoo, benn nga tawat wala sa alal yàqu wala xeet yu mel noonu. Kilifa yi dañ koy def léeg-léeg, am na kilifa yu koy def. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, te ñaare yu mel noonu boo ko jëfandikoo ba tëddee ñëwan la ko. Su dee borom bopp sax, ñaare buñ ko ko joxee bala koo jëfandikoo, bu tëddee yu mel noonu ñu wan ko ko, fekk booba kooka lam na jox loo dala bëgg a gàllankoor. Yooyu nanga koy bàyyi xel bu baax ci li la suñ boroom subhaanahu wa taala di wan, ndax néew na luy dal doomu aadama te Yàlla junj ko ko benn ci nelaw, wala mu junj ko ko benn mu am ak dégg-dégg dégg ko, wala mu yëkk ci yaramam. Kon yooyu mat a bàyyi xel la. Loolu lañ leen indilaatoon tey, mbokk yi, ci jëm ci wàllu ñaan, boole ko luñ jotoon a waxtaan démb. Yiñ la fi tuddal nag bari na lu muy daje lool, ndax wolof day wax suuf bu sutantee dañ koo jal. Kon ngay bàyyi xel bu baax, di defar sa bopp, di fàggu sa bopp, di ñaanlu, ndax yu bari dañuy réere ci boroom xam-xam, yu bari dañuy réere ci boroom xam-xam. Pour ñoom matériel lañuy gis ci nit ki, fekk boobu déedéet. Nit ki mën naa bañ a bari la, mën naa bañ a am alal, te fekk boobu mën naa yor sa ndimbal, ndax zahir ak baatin bokkut. Kon yooyu nañ koy bàyyi xel bu baax. Kon ngay wéy de abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal ak li yëkkati chaîne bi.